Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey ñu doon bëgg a def benn waxtaan ci yaru xale yi. Yàlla dogal ñu xëy ci suba rek am lu ñëw yokk ci li ñuy wax yokk ci xar mi karaw. Ndax sama doom bu jigéen bu ndaw muy def classe trois quatrième moo am fu mu demoon. Waxoon na ma ko démb ne ma école ñoo leen di yóbbu. Man nag comme école lay yóbbu, ci responsabilité école lay bàyyi rek. Bés bu ma ci gisee lu ma neexul moom, xam naa fi may fëgg. Muy kon ci suba laay soog a xam dëgg-dëgg ne dañoo dem, nee na ci journée mondiale de l'éducation des filles. Plan international nag ma nga ca ne lijji moom. Ma laajte bi ma laajte laata ñu may jox information bi, ma dem ci internet gis ne ndeke loolu la. Am na sax lu ma ca gis, benn site bu nekk Louga bu ci wone benn daje boo xam ne bii gouverneur a nga fa, préfet yaa ngi fa, maire yaa nga fa, IA ak yeneen ak yeneen. Ma dem ci page yu Plan international bi, ma tàppee journée mondiale de l'éducation des filles, ci foofu la ma yóbbu moom directement. Le 11 octobre 2020, libérons le potentiel, leur potentiel, maanaam le potentiel des filles. Discrimination bi moom déjà duma ko rafetlu man. Lu ñu war a defal jigéen daal ci réew mi, war nañ ca boole góor ñi. Même problème la ñuy dund, même problème. Bu dee da ngeen ñuy jigéen ñaa ngi ëmb ñu ndaw, liir naa ko ci déglu, wax nañ ko ci seen mémorandum, mais ñi ngi def pédophilie ci ay xale yu góor. Ay jigéen ñi ngi jël ay xale lu góor yoo xam ne tollaguñ ci war a sëy, di leen yóbbu di leen defloo lu ñu leen warul defloo. Kon wax ji pour na doon waxu jigéen, waxu leen lu ngeen bëgg nag, mais fii kenn doful, kenn doful. Faire entendre la voix des filles et défendre leurs droits, loolu ci biir wax ji la bokk, maanaam fexe ba seen baat jëm kaw ak sàmm seen àq ak seen yelleef. Loolu taxu leen a jóg, parce que loolu moom su dee mooma rek am nga yeneen yoon yu ngeen waroon a jaar pour loolu sotti. Fii kenn doful, waxaat naa leen ko. Nee na une fille scolarisée peut plus facilement sortir de la pauvreté, faire entendre sa voix et participer aux prises de décision et au développement de son pays. Une fille scolarisée, nee ñu daal jigéen ju ñu jàngal moom moo gën a mën a génn ci pauvreté, fexe ba baatam jëm kaw, mën a bokk ci fa ñuy jëlee ay décision. Loolu wérul à 100%. Bu fekkee ne jigéen ju jàng moom am na ay avantage, ñàkk jàngit nag am na koo xam ni kii jàngul te ma ngay faj soxlaam, nekk ca la mu war a nekk. Fii ci réew mii bari na fi sax jigéen ñooy daanaka mënuñoo bind seeni tur te ay millionnaire lañu wala ay milliardaire. Nee na changer le destin des filles, c'est changer le destin du monde. Lan la ñuy changer? Ngeen di def lu leer, wax leen ko ba mu leer naññ. Lan la ñuy changer ci destin jigéen ñi? Lan la ñuy changer ci destin jigéen ñi? Nga ne le potentiel se conjugue aussi au féminin. Loolu su fekkee ne da ngeen a toog ba léegi xam ni le potentiel se conjugue au féminin, vous êtes en retard, vous êtes en retard. Loolu nag moom taxul woon may def waxtaan wi, dama ne woon rek parenthèse la ci, parce que daf maa dab laata may def waxtaan wi. Li am daal mooy yar mënul nekk sans les valeurs, sans les marques, sans les repères yi nga xam ne yii mooy cosaanu àddina. Valeur yar daal buñ ci dindee teggin, dindi ci sutura, dindi ci kersa, dindi ci muñ, dindi ci jom, dara desul ca yar ba. Te loolu moom mooy jamono ji ñu tollool. Ak lu ngeen mën a def ci nit ki te defu leen ci moom loolu, mel na na wàcc ngeen éducation. Kon yéen jàngale ngeen di def, mais defu leenub yar. Ndax nag éducation day doon ay valeurs religieuses et sociales, ay repères yoo xam ne yii dafay wone sa wàllu diine, ngay jullit, di chrétien, di juif.
Wone valeur yi nga xam ne yii incarné nañ ko ci suñu cosaani maam yi ba agsi ba fii. Te loolu ku ko fekk ci ku làmb ci biir diine yooyu may wax, danga ko fa fekk. Noonu la ñuy yare nit. Ndax nag ku yarul sa doom moom, boo dawee tuuti rek àddina yaral la ko. Lii nga xam ni moom lañu war a def ci xale yi, yéen a ngi ciy teg seen bët bés bu ne. Yéen a ngi ciy teg seen bët. Réew moo xam ne mii jigéen mën naa cagatu librement. Réew moo xam ne mii jigéen mën naa fàq, kenn du ko topp di ko du ñu lijjanti fu mu nekk. Réew moo xam ne mii jigéen ñi dañ leen di wax ni duñu sëy te majeuruñu, te laata ñuy majeur ñi ngi def loo xam ne mënoo tee ñu def ko. Ñu naan mariage précoce. Waaw, la ñuy def leneen nag lu dul mariage te précoce, te précoce nag du ngeen ci wax. Ngeen koy bàyyi nit ñi di ko wone ci chaîne télévision yii, ci chaîne télévision laa wax, waxatuma réseaux sociaux yi. Théâtre yi yu bona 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 bon lañ ciy jàngale te yéen a ngi koy gis, lu tax waxu leen ci? Éducation foofu la war a commencer, ca base ba. Ngeen koy def ci suñu biir foyer yi, muy dugg jaar ci télé yi, dugg ci biir kër yi. Am na benn borom télévision bu ma dégg ñu ne fan yii mi ngi am jafe-jafe ak nguur geek nangam nangam nangam. Bu moytuwul boppam ci yàq gi nga xam ni moom la ñuy def, yàq jikkoy nit ñi, yaakaar naa ne leneen dana ko dal. Yéenewu ma ko ko nag. Na moytu boppam ci yu ñaaw ak yu bon yi nga xam ni ñu ngi koy jaarale ci télévision. Xale yi war nañu taxaw d'abord ci ñu dellu soliwaat yére. Duñu ay rabi àll, ay nit lañ. Doomu aadama day muur ay cëram. Boo àggul ci muuru de ma lañ ci ni ko suñu boroom bëggee tabaraka wa taala, au moins nga suturaal sa yaram wi. Ndax ñett yi lu mu gàtt-gàtt nit war naa mën a xeex ba loolu am, mu bañ a yaraax, bañ a gàtt, bañ a tàppe. Lu mu bon bon, pantalon bii ñuy wax naan rafetul, man jàpp naa ne moo gën a mën a muurati cëru doomu aadama. Waaye na fekk boobu pantalon bi itamit bañ a seere. Boo ko solee ba noppi itam, soo mënee am loo teg ci kaw loolu kay col la gu yiw goo xam ne gi ay nitam ko fi sol di la romb te doo am benn remarque boo cay mën a def. Kon nañu wax ci xale yi ñuy sol ay yére, te loolu lu yomb lijjanti la. Attentat à la pudeur. Am na col yoo xam ni moom dëgg la, ndax xam nga sol pantalon toog say fer di génn, say poignée d'amour mooy li xaw ma nenk tem lañ koy xaw ma ne fàng ci biti, say réew di génn, sa yaram. Mais lii kat ku ne lu ma def ba gis ko, xam naa du ñàkk ku la ko wax, waaye feneti feneti na ci dajj la, feneti feneti na ci dajj la, càgganu sàgganub dof la. Kon loolu bokk na ci li ñu war a lijjanti. Nañu lijjanti loolu ba pare, lijjanti xale yi nga xam ni comme ay xar yu dagg. Borom kër bu nekk war na xam à partir de 20 heures fan la doomam nekk, war na ko xam. Bu doon tey sax da nga ci am koy may nga ne xale lu góor bu majeur am 18 ans, 20 ans, mais kooku sax boo toogoon ba 21 heures gisoo ko, war nga ne ana diw. Waaye seen doom yi, wala ma ne suñu doom yi dugalaale ci suñu bopp, nekk ci mbedd mi di saaga seeni baay ak seeni ndey, xanaa du ngeen ci wax? Looloo jara wax. Dëkk bii ñuy yewwoo muy Louga moom, jakarta yi di daw, oto ngay yor, yor say këyit di daw en bonne et due forme, koo xam ni kii juridiquement amul dara daw ci tëli bi ci anam yooyu, nga ñëw doublé ko, wala nga nekk dajeeg moom ci rond point bi, wala saaga la lay def. Saa yoo gisee gu nekk jakarta wiccax loxoom wala mu geestu la, léeg-léeg dañ lay ronni di la won ne la li nga def du yoon, di la saaga. Mais bu ngeen bàyyee seen doom yi ñu mel melokaan boobu, bët yi di leen xool, làmmiñ yi di leen tudd, xolu mag ñi di tàng ci ñoom, ngeen yaakaar ne yooyu doom danañu barkeel wala ñu gudd fan? Loolu mënul nekk. Nañ wax rek bët bët du samay wax nag, waxi ki Yàlla yónni woon ci ñun la wax. Al aynu tudxilu rajula al qabra wa tudxilu jamala al qidra. Yàlla Rasulullah sallam nee na bët Dafay dugal nit bàmmeel, dana dugal tam gileem, dangañ dana bët dana ko xool ba ca topp ko ba mu dugg biir cin la. Loolu waxi yonent bi la, tey lu xadis bu wér la nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne iza raa ahadukum min axihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yujibuhu fal yubarrikhu fa inna al ayna xaqun. Mu ne képp ku gis ci jëmmam wala ci mbokkam wala ci jëmmam wala ci alalam loo xam ne lii da koo yéem, nee na na wax tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, wala mu ne macha Allah. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte bët am na, bët lu am la, làmmiñ ak bët ak xelu doomu aadama yi nga ne ci lijj lijjaaral ba pare yaakaar na yow loolu day doon sa njiglaay. Dégg naa mag mu baax mu tëgg ay bayt sax da ko caa tënk: wa kun muizan lana min charri zi hasadin ma charri famin wa charri ayni yàllah wa charri sihrin wa charri lxalqi insuhumu ma jinnuhum wa zamati sammi yàllah. Yàlla na nga ñu musal ci ku iñaan. Ku iñaan nag boo nee fang fangaaral di def ay façon di feeñ ak a nëbbu, mais yaa ko won sa bopp. Ñu ne déete waaye nga jël tegu ci bëtu nit ñi, nekk ci làmmiñu nit ñi, bàyyi xale yi ñu nekk ci mbedd mi mel na ay xar yu dagg. Ba pare ñu ne léegi dañoo bëgg ñu mucc. Nga dem ba yàgg seen ko mu feeñaluk ndof, wala mu feeñal lu nuru ay rab, wala mu feeñal lu kenn xamul, nga wër fu ne di ko faj. Soo demee ca docteur ba mu analyse ba mu jeex du gis dara, parce que am na lu ko dugg loo xamul. Kon faaw ñu dimbali xale yi, nañ ci jàpp, nañu jàpp ci xale yi, parce que condition yi nga xam ni moom la ñu nekk du condition yu baax. Réew ay jeunes, ay ndaw, ñoom ñoo koy yaakaarloo ëllëg. Mais bu fekkee ne melokaan wii nga xam ne moom la ñu mel, ban yaakaar la ñuy am ci ëllëg? Ndaw ñoo xam ne ñi njàng mi baaxatul, yar bi baaxatul, yor bi baaxatul, jubbantiwuñu leen, kenn waxu leen ne leen nekku leen ci yoon, nekku leen ci dëgg. Ba pare ñu yaakaar ne ñooñu nekk ci seen bopp guddeeg bëccëg, tëgg ak fecc, bëre, amuñu soxla ci lenn lu jëm ëllëg. Mais ñooñu nga yaakaar ne ñoo yor réew ëllëg, loolu njuumte la. Te lii may wax, ñooñu daanaka 60 ba 70% la ci néew na ci. Jël leen li nekk ci réew mi ak ñiy jàng rek, comparé leen ko. Waaye nag réew moo xam ne mi mag ñu indiscipliné, mag ñu xamadi, ñoo xam ne ñii lu leen neex rek la ñu xam, bàyyi seeni doom. Am na ci ñuy jàpp seeni doom di leen lekkloo xaalisu jàmbur, rawatina jigéen. Am na ci nga xam ne yow sa yoon ci sa doom lu mu nekk ca Ndakaaru wala lu mu nekk ci beneen dëkk, bu weer dee mu yónnee la sa dund, fayal la sa courant, fayal la sa ndox, fay leneen. Doo jéem a xam lan lay liggéey. Du bëgg sax nga ñëw fa mu nekk, parce que bëggul nga xam la mu nekkee. Ndax boo demee ca standing ba muy dund, appartement ba mu jël ak oto ba muy dawal, da nga naan kii lan la, su dee nit nga. Waaye ay mag ñoo xam ne ñii ñoo yées gune yi fii ci réew mi, ngay seen ay mag ñuy fen comme des arracheurs de dents, fen yu tooy xepp, surtout ci politiciens yi nag, surtout nag ci politiciens yi ak ay sëriñ yuy kàcc. Gis naa yonent bi Jibril day ñëw ci man, surtout nag diw jinne, dégg nga ko bërki démb, diwkat bi mu dee bërki démb jinne lañ ko booleel, raba ko jàpp, nangam nangam, di fen ay exemple fen yoo xam ni yi amul fenn ci àddina, amul réew menn moo mën a dem fekk fa fenkat yu mel na yi nekk ci réew mi, amul. Yàlla nag moom bés bu ñu xëyee suba di kàcc ci deru Yàlla, kàcc di teg di kàcc yooyu exemple, xale yi buñ ko gisee nag, mais faaw ñu mel noonu, faaw ñu mel noonu. Xam nga di fen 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 ba mujj nga gëm say fen yow. Dégg naa la ko bukki doon wax, nee na daw leen gaaw, mu ne doom yi daw leen gaaw, xurwalekat am na benn medd mu fa ne. Nee na ñu ne ba xër ñetti daw, mu jekki-jekki daal ni ah waaw man baa waxuma dëgg di, te da leen doon nax. Mooy fii li fi nekk, da ngay fen fexe ba gëmloo ko nit ñi, di fen ba yàgg yow ci sa bopp mu mel na yow da ngaa gëm saw fen. Ndax lii fi nekk ci warante, surtout ci terrain politique bi, yéen a ngi koy gis, ànd ak kii ren bu déwénee doo ànd ak moom, ànd ak xas kii ren bu déwénee de nga gërëm ko, ñaanal ko, kii bu dee ren nga défendre ko, bu déwénee nga ne li mu nekk baaxul. Lii ngeen di gis ci réew mi, lii moo nekk ci réew mi. Bu fekkee ne daal mbokk yi dañuy waxante dëgg rek, Wax dëgg Yàlla, fi ñu jëm fu lëndëm këruus la, fu ñàkk yaakaar la, fu lëndëm këruus nag, fu tiitale. Te loolu ci sama bopp laa ko tàmbalee ba mu gën a yaatu ci réew mi. Fokk ñu jóg de, jot na sëkk nag. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.